Yoon wi di jotaay politique ak dundinu askan wi ci rajo Futurs Médias ak Alaaji Assane Gueye.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM. Ni ñu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi, ñu ànd ak yéen seen émission Yoon Wi. Ñu ngi am mbégte àndaat ak madame le Premier ministre, soxna Aminata Touré, di envoyé spécial président Macky Sall. Monsieur le Premier ministre, ñu ngi lay ziar, rafetlu teewaay gi.
Ñu ngi delloo ziar, El Hadj Assane, di nuyu mbokk auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Balaa ñuy xóotal waxtaan wi, présenté naa la ne envoyé spécial président Sall, ban xayma ngay defal sa bopp bu fekkoon dina yomb ci yow? Lan lañ ci mën a tënk, les grandes lignes ak liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy def ci weti président Sall?
Waaw, di mission yoo xam ne moom la may dénk, muy ay mission ci réflexion, di ay mission aussi ci di ma yónni ci béréb yoo xam ne xëy na du ca mën a dem, ak i dossier ki réflexion yoo xam ne moom laa koy jox. Voilà, muy liggéeyu conseiller, maanaam jox sa xel, sa xalaat, di liggéeyu jàppale aussi, ak niñ koy waxee envoyé béréb yoo xam ne yi danaa ko fa taxawal pour jottali kàddoom. Ni ma ko defee tey nii ak yow sax d'ailleurs.
Ñëw pour jàpp ci communication bi.
C'est ça.
Ah, gis nga ni dina yomb, ndax léeg-léeg aussi mën nga dajeeg ñu xam seeni ambition, bu dee am na évidemment, dëppoowul, mu jur coow lu mel ni la woon ca Kaolack.
Waaw, yenn saa yi mu am aussi, mais dañuy jàpp ne activité bi ñu nekk muy politique bëri na ci werante, bëri na ci aussi explication. Mais li ëpp solo rek mooy kàddu gi nga xam ne moom ngay jottali mbokk yi. Kàddu googu aussi war a leer. Ñu fësal ci li ci président di liggéey, ndax léegi ñu jot 5 at bi mu toggee ci bopp réew mi. Te liggéey na ci liggéey bu am solo. Donc sunuy werante politique aussi nañuy moytu muy muur liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la président liggéey ci réew mi, Sénégalais yi teg ci seen bët.
Dinañ ci ñëw ci kanam ci affaire ba mbiram, notamment APR ak seeni réeroog tibbante yi tànk ni ñu koy waxee. Mais actualité bi, madame le Premier ministre, mbiri Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru, woolu nañ ko dikk ngir mbiri caisse d'avance bu mairie bi. Naam, yéen bu ngeen ne leeral la ci ñi nga xamante ne ñoo yore mbiri yoon jublu, am na ay farandoom yu jàpp ne yëf yi ak singili la. Yow, njàngat bu njëkk ban nga ciy def?
Waaw, man damay woo sunu mbokk yëpp nu tey, maanaam dallu surtout. Xam ne bu fekkee ne dañu ne ci li naan bonne gouvernance, maanaam di xool xaalis bi nga xam ne ñoo ko bokk, war koo sakkanal, ñu war koy saytu, moom la tubaab tuddee reddition des comptes. Ku ne war nga cee jaar. Man mii nga xam ne doonoon naa ministre de la Justice, mën nañ ma woo ne ma maanaam xaalis bi nga xam ne moom nga doon gérer, di la ci laaj ay explication. Donc buñ naan saytu, amul bëtu warul, amul bëtu politique. Mën nañ maa woo, mën nañoo woo keneen, te defe naa ni ci liste bi ngeen gis sax bëri na ci aussi ñoo xam ne ñi xooluñu ndegem ñu ngi APR wala ña nga feneen. Kon man li nga xam ne moom laa ciy wax mooy ku nu woo nga dem indi say kayit, yaag say collaborateur, wane say facture. Ñi nga xam ne aussi ñooy saytu, ñu xool kayit yi ndax ñu leeral fi xaalis bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp ni nu ko jëfandikoo. Loolu moom lu am solo la. Buñ ci gis politique, parce que bu fekkee ne lu ñu yëkkati rek ñu ne non non, dañ may toppe politique, kon kenn dootul topp kenn.
Xëy na ci doxalin ni madame la gars yi dul ànd léeg-léeg, ndax c'est vrai que buñ nee leeraange ak ñoŋal askan wi kopparam, ñëpp ci ànd, mais ci defin wi, ndax du rek gulet rapport di juddu ci réew mi, parce que même bu mairie bi ñu ngi nekk 2014, ñu ngi en 2017, yeneen rapport juddu na fi, OFNAC naka noonu, ca gars yi du ñu gis même baral gi ci war.
Waaw, moom man li ma ci jàpp mooy ñëpp a yem ci kanamu yoon. Ak ci bu ñuy naan saytu, moom laa wax sànq, ñëpp a yem, kenn xoolul, kenn du xool couleur politique. Bu ko defee dossier yëpp, man d'accord naa pour que ñu saytu leen, décision yi nga xam ne moom lañ ci war a jël, ñu jël ko ci. Parce que bonne gouvernance bokkul ak politique. Waaye argument politique bi aussi nañ koy faral di teg na le. Ku nu woo, moom laa wax, man ku ma woon suba du ma ci am benn lu may mer. Damay dem ak kayit yi nga xam ne moom laa liggéey ak samay collaborateur, leeral mbir mi. Donc d'accord naa foofu ne dossier yëpp ñoo bokk yem importance. Bu ko defee ñu ciy liggéey. Xëy na du gaawee ni mu war a gaawee. Personnel bi xëy na bariwut, waaye ñëpp daal ci ma li ma jàpp ñoo war a yem ci wàllu
Ñëpp ñoo yem. Bon, on le dit souvent, mais li gën a ti woon mooy dans les faits askan wi gis ko, c'est-à-dire que ñu gis ne ni ñuy wooloo ko ne ci opposition bi parce que tombé waral ay gaaf, noonu la ñuy wooloo un proche du président.
Absolument, waaw, mais ñëpp la ñu war a woo, loolu laa wax ne ñëpp la ñuy woo, ñëpp la ñu war a woo. Te man am naa yaakaar ni noonu lay demee. Bu ko defee bonne gouvernance doon loo xam ne li bokkul ak politique. Ndax mën nañoo woo sax koo xam ne bokkoo ci parti politique. Bu fekkee ne yor nga rek xaalisu réew mi di ci liggéey, ndax yoon loolu la wax.
Code de transparence des finances publiques loolu la wax. Nga ñëw wuyu, amul aussi émotion bu mag buñ ciy am. Mbiru kayit la ak mbiru finance. Ñu leeral askan wi, décision bi ñu ciy jël, ñu jël ko ci.
Seen intérêt sax fooguloo, madame le premier ministre, que ni bu weesoo politiciens yi ngeen doon ca muy doon lim bu gën a néew ci 14 millions sénégalais yi, askan wi, yéen seen intérêt la ngeen leen di jox ay impression de ñoo xamante ni dañuy jubal, justice mu lañ jiital, ndax nit ñi tam ils savent apprécier, mën nañ jàngat, am nañ seetlu.
Non, nit ñëpp kay ñoo yem xel, kooku d'accord naa ci ak yow. Mooy li ma wax ne nous sommes tous égaux devant la loi, devant la reddition des comptes, maanaam ñun ñëpp ñoo bokk yem. Boo yoree xaalis boo xam ne wii yoon nee na war nañ laa mën a saytu ni ko code de transparence waxee, ñu woole ci nga dem wuyu. Bu ko defee sénégalais yi apprécier. Waaye nag aussi nu bañ a def rek ne ku ñu woo rek nga ne diw daf ma singale wala opposition la wala tendance bi laa bokk. Kooku it day doon maanaam lay bu yomb. Xam nga bu ko def bu kon da ngay dal di bokk ci benn parti rek, buñ la joxee xaalis bi nga luubaal ko, buñ la wooyee nga ne politique la. Loolu it aussi mënta nekk.
Dëgg la.
Kon nanu
ànd nañ ci, mais aussi boo gisee nit ñi tëbuñu ex nihilo di ni xalaatee. Sénégal dafa am démbam. Président Sall wool nañ ko fi di wax yoo xam ni xëy na ñenn ci jege ñaale sax defoon na leen ni ree buñ ne président ngay def blanchiment d'argent. Mais donc yooyu procédé la ñu war a dakkal ci réew mi.
Waaw, xam nga bañ ko wooyee moom dafa wuy ji.
Di bëgg a faxas rek benn adversaire politique di indi ay.
Non, kooku man d'accord ma ci te gaw ma ne looloy démarche bi. En tout cas buñ nee bonne gouvernance te président, man loolu laa jàpp ci li mu wax, mooy ku ne danañ la seet. Te defe naa ne bu ngeen xoolee liste mairie yi du yi nga xam ne war nañ leen a seet, parce que du mairie Ndakaaru rek lañ nar a saytu. Kooku d'accord ngeen ci. Voilà, nanu xaar ba processus bi déclenché wu, mairie bu ci nekk buñ la wooyee nga ñëw ak sa ay këyit dal di leeral mbir mi. Loolu dafa war di continuer. Alaaji Assane, man li ma compte, li ma jàpp mooy at bu ne sax ku ñu dénk rek institution, muy mairie ak fu mu mënti ne, war nañoo génne rapport. Xëy na amuñu personnel bi war. Moo tax ñuy sélectionné, ndax xam nga 517 daanaka mairie ak conseil départemental la ñu am. Xëy na loolu doo am personnel bi lay may nga def ko chaque année. Mais bu nu Yàlla mayoon kattan bi chaque année, ndax institution yi, entreprise yi, année bu ne dañ lay laaj sa audit nga déposé ko, am sa commissaire au compte ñoo xool ko. Loolu it war nañoo dem ba yegg foofu.
Est-ce que li gënati woon du kar mbir yi balaa gars yi di jël di yóbbu, parce que ñuy topp ci watit wi di dóor? Est-ce que mënuñ ci wàllu gestion di gën a may gët yëf yi, wala éliminer bokk ces caisses là yëpp, ay naan caisse politique la, caisse noire la, yooyu tamit ci réew moo xam ni loxo yi jotul ginnaaw yi?
Waaw, mais xam nga aussi mën ngaa am caisse di ko justifier. Caisse am caisse du tax aussi nga bañ a justifier. Ah, lu ko mooy mën nga cee voilà dem xew ci wala def ci say activité politique, buñ la waxee nga ne caisse la rek la. Xam nga nag bonne gouvernance dafa am lu mu laaj ci maanaam soppi jikko ci wàllu gestion. Caisse d'avance du rek da ngay jël xaalis bi di ci def loo, voilà, loo ca warut def. Mais bu nu la laajee nga justifier rek, fexeel ba justifier. Kayit yi ñëw, ndax dépense bu nit def rek am na foo ko wéer. Bu ko defee boo ñëwee nga expliquer et puis warta am benn problème. Man noonu laa ko gisee, gisuma ci benn problème bu ci war a am bu fekkee ne gérer nañu ni ñu war a gérer.
Laaj bi maa ngi ko jëmee ci politique bi nga doon. Est-ce que du jamono yi mu nekkee ci tournée ak ragal la jëm ci moom Khalifa Sall, wala gis ne ngeen di xaar ñu damm tuuti dynamique bi?
Man gisewuma ko noonu, parce que bu fekkoon ne benn dossier rek la, ni ma ko waxee sànq, ñu mën a xam, waaye benn dossier wu collectivité locale yu bëri lay doon. Dina ci am aussi suma ay njoñu affaire yoo xam ne danañ leen seet. Ñoom it nanuy wuyoo. Noonu la ñëpp di wuyoo. Noonu lañ ko war a gisee. Parce que nag quand même xaalis bu baree baree bare la ñuy def ci institution yi. Bu fekkee ne ay budget wu 40 milliards la ak 50 milliards, Alaaji Assane, war ngaa jàpp ne aussi war nañ koo saytu. Du xaalis bu ndaw.
Bari na.
Waaw, du xaalis bu ndaw. Xaalis bu bari bu mel noonu nag aussi war nga koo seet. Ak ku mu munti doon. Loolu vraiment for ñuy séparer mbir yi. Politique politique la. Xaalisu réew mi nga xam ne moom la ñu bokk, ñu war koo def ci li nga xam ne mooy askan bi. Kooku it aussi yoon nee na nanu ko xool ni nu ko utiliser.
Très bien.
Waaye nag bu ko ñu woo rek ne la kaay ñu xool xaalis bi noo ko jàpp, noo ko utiliser, nga ne non, politique la, loolu it aussi du sotti. Voilà.
Kon daal yenn maire APR yi bu ñu yeboo préparé ñoom it.
Ah, ku ñu woo da ngay yegg si. Mën nañoo woo sax maire boo xam ne société civile la nekk wala politique loo ni ñuy ooyee ñi directeur d'agence yeeg ñeneen ñi. Kooku dafa war a dem ba doon suñu habitude. Bonne gouvernance ak reddition des comptes, ndax boo xoolee dëkk tugal yi ci.
Ci loi la nu ko def, duñu xool yow yaay kan. Dañ lay woo rek nga ñëw nga justifier dal di dem, te ñu ci bëri dañuy justifier sans problème.
Man la premier ministre, wàllu reddition des comptes, maanaam liñ la dénk nga indi ci leeral, foog nga ni am nañ ci ndam, surtout yéen ñi nga xam ni da ngeen cee gën a fës, donte audit ak yëpp am mës na am ba fii, yow bi nga nekkee ministre de la justice, est-ce que jàpp nga ni am nañ ci ndam ci yoon woowu wala yëf yi dañoo ngiroo?
Waaw, am nañ ci progrès, def nañ ci jéego yu am solo. Du lu yomb nag, du lu yomb. Loolu aussi foog nu leeral ko nit ñi, mooy ku jóg ba naan yow yaa ngay jéem a luubal, maanaam jël xaalis ba def ca leneen, da ngay ut pexe yoo xam ne kenn du la jàpp. Kay saytu aussi, liggéey bu tar lay doon pour nga fexe ba wane ne aussi xaalis ba fan ko waroon a def defuñu ko fa. Du liggéey bu yomb. Donc yenn saa yi liggéey bu yàgg la, di nga laaj collaboration sax ay banques yu nekkul Sénégal ak yu mel noonu. Donc du gaaw. Te aussi ki nga xam ne mooy saytu war naa indi ay firnde ba mu leer ne diw dafa luubal wala luubal.
Balaa ngay
Voilà, donc du liggéey bu yomb, du liggéey bu gaaw. Waaye jàpp naa ne def nañ ci ay jéego yu ama am solo. Te Alaaji Assane aussi, li nga xam ne war nañ ko seetlu mooy bu nu comparé jamono yi, xam nga léegi président Macky Sall yegg 5 ans. Nga xool 5 ans yi nga xam ne moom la ñu ne woon 2007 ba 2012. Defe naa ne am na wuute wu mag a mag a mag a mag a mag. Déggoo fi scandale, déggoo fi yu mag yooyu ñu daan dégg, et cetera. Donc loolu it avancement la. Moo may nag président mën a def yenn programme yi. PUDC, maanaam li jagleel sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yu ndaw yi, di leen indil ndox, di leen indil yoon, di tabax ay dispensaire. Moom gaa sax mënaguñoo def lépp. Waaye xaalis woowu, parce que dañu ko utiliser ni mu waree, mooy may nga mën koo def nag ci soxla askan wi. Noonu la ñu war a jàppee bonne gouvernance.
Liñ doon dabu ji, est-ce que mënees na ci am une idée tey jii, vraiment ci laaj bu xaw a suufee, boo génnoon ci mbedd mi, benn citoyen lambda dab la, madame le premier ministre, ñaata moo duggaat ci kees yi? Est-ce que am nga lim boo koy mën a
Ah waaw, mais xam nga nag jóge naa justice bu yàgg. Kooku ministre de la justice ak ministre des finances ñoo ma ciy gën a aaju. Waaye ma wax la benn mbir, par exemple. Ministère justice bi nga xam ne moom la ñu jënd, mu doonoon ambassade du États-Unis. État du Sénégal 6 milliards la ko jënde cash, mais ci xaalis boo xam ne da nga koo delloo si ci kees yi la jóge. Président pour féliciter personnel magistrature, ca la leen jëndalee siège boobu. Booba ñu ngi woon ci activités yi ñu ne. Bi ma mujjee dégg ministre de la justice, def naa plus d'une centaine de milliards delluwaat na ci kees yi. Loolu it lu am solo la, 100 milliards mën nga cee def lu bari. Dañuy continuer nag di ko def. Ndax man dama jàpp ne liggéey du xëy rek sotti, da nga ciy góorgóorlu di ci continuer, dinay am ay difficulté nag, waaye toujours ngay continuer.
Dëgg la, ba ñu jikkoo ko, parce que bonne gouvernance ci ñëpp la.
Waaw, ak ba ca gën a ndaw. Waaw, salaw xam nga ñu jiitu sax. Am na lu ci loi wax, mooy déclaration de patrimoine. Kooku dañ koy fàtte. Kenn daawul da wax ne bu may yegg si nangami alal la am. Loi bi indi nañ ko ci jamonoy président.
Dégg naa am nañu lànkoon ne ba léegi, est-ce que amul ministre?
Déedéet, defe naa ne yëpp déposé nañu ko. Ci li ma mujj jàpp, ñëpp ku ne déposé nga sa déclaration. Booy génn it aussi dañ lay saytuwaat.
Bien sûr.
Voilà.
Bu defee ñu xool ndax amul ay tool yu yokk ci yàq am. J'espère que ce ne sera pas le cas pour sama gan gi. Madame le premier ministre, jëlee ngeen ay leçons ci xëy na nguur gi fi woon ci wàllu gestion ak yàq gi ni nga ko waxee, mais est-ce que jël ngeen leçons yi ci wàllu politique? Ndax xiiro yi ñu daan dund ci PDS, dund ko ci parti socialiste ay jamono bi nekk au pouvoir, yéen tam ngeen ñëw tey au pouvoir, mais xeex bi waroon nekk seen diggante ak xëy na mbër yu ne ci yeneen écurie, mais seen biir écurie bi moom mooy am ay xeex fu ne.
Waaw, politique dinay faral di bëri xëccoo, di bëri werante. Kooku ba politique di politique ba léegi. Boo xoolee activité internationale politique bi, gis nga la xew États-Unis, la xew France. Ñun it am na ko fi. Waaye nag aussi li nga xam ne moom lay jagleel sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk sunu parti bi APR, xëccoo gaa moom ni ma ko waxee day am ci politique, waaye am na fu mu war a yem. Et puis jamono xëccoo day am, après jamono ànd di am. Bu fekkee da ngeen jëm ca jongante, ànd nag mooy li ñu jikk. Bu ko defee ñu wàccee xëccoo yi, dal di ànd gagné, après nu continuer nag suñuy activité. Bu ko defee du maanaam lëndëmal liggéey bu am solo bi nga xam ne président koy def. Ndax bu nuy xëy rek yéen ñii, xam nga coow ngeen di gën a sawar a reporter journaliste yi. Dañuy fàtte nag liggéey bi nga xam ne président de la république ak gouvernement am ña ngi koy liggéey, ndax dañuy dal di topp suñu coowu politique. Waaye nag li ma bëgg aussi wax, Alaaji Assane, mooy APR, boo jëlee 517 maires, 440 yi ay maires APR lañu. Te ñooña ña nga seeni gox di liggéey seeni population, ànd ak ñoom. Doo leen dégg ci rajo yi lu ci bëri. Donc li ëpp nag aussi Ci personnel politique u APR, macha Allah, bëri na ci ay cadre, jeune maire yu ci bëree bëree bëri. Wax dëgg Yàlla, ñoom it bu ñu leen boole ci coow li, parce que bokkuñu ci. Ñu ngay def seen liggéey, ñu nga ca gox ya, ñu ngay góorgóorlu. Ñooñu it war nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Booy seet nag, loolu mooy di ëpp solo ci parti APR.
Malheureusement, xam nga rek, lu bon moom day gaaw a yàq. Ni ma koy waxee souvent, benn pomme de terre sax mun na yàq saaku lëmm. Ci wàllu gestion bi nag, président Sall, bu ma ko sañee wax, est-ce que am na benn mainmise bi, am na benn autorité bi par rapport ak parti bi, wala yéen xëy na yàgg ànd bi la? Mais souvent dafay siffler la fin de la récréation, mais ñu gis ne récréation bi day gën a tarati. Lan moo xew?
Président ci wàllu autorité, Alaaji Assane, wane na ko ca déjà ba muy nekk candidat. Autorité moo ko indi fii mu ne. Autorité moo ko may aussi résultat yi nga xam ne mu ngi koy am. Loolu ko may
Mais ñi la jege souvent duñ la xam.
Waaw, xam nga, politique aussi du activité essentielle d'un président de la République. Président de la République, boo jëlee emploi du temps, mu ngi koy consacré, maanaam mu ngi ko jagleel li ci ëpp ci liggéeyal réew mi. Loolu aussi war nañ koy xam. Ndax moom noonu la jàppee mbir mi, ne liggéeyal réew bi mooy ci lay consacré temps am. Xëy na aussi politique bi na koy gérer. Mais ni ma ko waxee, politique aussi, bu ñu jàpp Sénégal rek, xam nga, woo naa la sànq ci seetal la xew Amérique ak coow la fa newante. Pourtant Amérique dëkku liggéey la. Ak la xew France fii ñu toll. Ba président ba sax ne moom dootul ut deuxième mandat. Démocratie moo doon fi mu ne nii système mu coow. Ak aussi mu fekk nag mu am liñ naan explosion médiatique, maanaam rajo yeeg télé yi bari. Président nag, li ko gën a soxal aussi mooy liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def, di waxtaan ak sénégalais yi, di dem ci tournée yi, di suivre programme yi. Te loolu yëpp mu ngi ko def aussi ci liggéey woo xam ne aussi autorité ko lal. Loolu it war nañ ci bàyyi xel.
Mais war nga nangu ni bu ngeen dakkalul lii, xëy na mun na bu la ci des, yaa ngi koy wax souvent, est-ce que jëlu leen ay matuwaay pour quand même mettre un terme?
Waaw, non, kooku nag aussi sunu responsabilité individuelle lay doon. Duñu ay xale nag aussi ba nuy woo di siffler récréation. Xam nga, man terme boobu sax d'accord ma ci, ndax nag ay kilifa fay toog ak i borom kër ak i soxna. Ku ci nekk ci ñun yaay jël sa responsabilité, sa matuwaayu bopp. La nga xam ne fa nga toll aussi nga mate ko. Ci kaddu ak ci jëfin. Kooku mooy li may wax. Président de la République, président la, waaye ñun it aussi ku ci ne, maanaam fa nga ne, war ngaa aussi nawlowoo ak jikkowoo attitude boo xam ne attitude responsable la. Donc responsabilité individuelle mu ngi ci aussi.
Très bien. Moo fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi ngeen di déglu ci RFM, madame le premier ministre Aminata Touré la ñu ci àndal. Soxna si, Grand Yoff ba diwaanu Saloum quand même, nee nga ay mag ngeen, ay responsable. Bu fekk loolu kilifa gi nga doon dama naan ci gàttal rek. Waaw, mais soxna Aminata Touré, lu mu wuti woon Kaolack nag? Grand Yoff ba Kaolack.
Alaaji Assane, Kaolack fa laa cosaanoo. Kaolack ci ndey ak ci baay. Kooku répété naa ko plusieurs fois. Suma maamaat daanaka moo sanc Kaolack. Mooy dëkk Mbutu Sow, ñu doon ko wax Waro Mbutu. So maam Alaaji Aline Sow mi jur sama day na fi Sow. Voilà, bokk ci Mbutu. Son baay it di Madiw Touré, bokk kër Madiw Touré maamam. Ñooñu ci ñi njëkk indi l'islam ci Kaolack ak ci Saloum ci la ñu bokk. Fa laa sosoo, fa laa duggee école aussi. Fa laa nekkoon sixième lycée Gaston Berger, fa laa cosaanoo. Waaw, dafa toll ci suma wàllu àddina, ku ne da ngay naan naa dellu fa ma dëkkoon nag, voilà, gën a saafoonteeg nit ñi, politique fa. Terewul aussi sama mbokk yi nga xam ne ña nga Grand Yoff. Grand Yoff laa njëkk a jënd suma këru bopp. Yàgg na ma defe fa, am fa ay wëllëre, am fa ay turandoo. Ñooñu damay continuer jàppanteeg ñoom, di leen jàppale ci liggéey bi ñuy def. Loolu man gisuma ci benn difficulté ci wàllu yëngu yi nga xam ne moom lay yëngu.
Justement, doon naa la ko laaj, naka ngay def ak waa Grand Yoff, ndax da nga leen di bàyyi, naka nga mën a amee base yu ni bare noonu?
Non, ndax xam nga fii laay ne ci semaine bi li ci ëpp, ndax fii laay liggéey. Lundi ba vendredi daanaka maa ngi fi. Tey ñu nit politique daanaka tous les jours ñu ngi koy def. Maa ngi ba tey ak ay activité ak ñoom, am fa ay wëlëre, am fa ay xarit, am fa ay responsable. Naa continuer di leen jàppale tous les jours. Ni ma mën a jàppale aussi d'ailleurs yenn saa yi maire yi nga xam ne dañuy bëgg nga ñëw jëmmal leen seeni activité, danaa koy def aussi. Loolu yëpp aussi ci jàppale président de la République. Fépp foo xam ne fii daal mën naa faa jottali kàddoom, mën naa encourager suñu responsable ya fa ne saa yu nu ma soxla, Dama koy def. Noonu laa ko gisee, mooy li nga wax sànq, ñu mën a ànd ñun ñëpp, maanaam gën a fësal li président nga xam ne moom lay liggéey.
Initiative personnelle la woon bi ngay dem Kaolack wala?
Non, xam nga, dina doon initiative personnelle, nga waxtaan ci aussi ak président. Ndax ku nekk nag ci politique yaay décider sa bopp. Président du imposer diw demal, du noonu lay la politique di demee. Voilà, mais di nga ci waxtaan ak moom ba du ci gis inconvénient, nga dellu ci say mbokk, waxtaan ak ñoom, mobiliser leen, yokk ci li nga xam ne moom la ñu def, ndax Kaolack nag dese wax nañ jama gën a liggéey.
Ndax justement, ndax c'est le besoin s'est fait sentir, est-ce que dafay tekki ni responsable yi fa nekk sur place, liggéey bi dafa des? Ñoom d'ailleurs yëglu nañu sax ci ndaje ne dañ la sikkee nii da ngay activité, da ngay yëngu en solo, sa yoonu bopp ca parti bi ne fii.
Non, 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 yooyu yëpp defe naa ne dañ ko war a dépasser, ndax ku ne rek yow mi boo yeewu woon bëgg a militer ji Casamance, war nga faa militer ji bu fekkee ne am nga fa ay xarit. Foog ñuy maanaam am xel mu rafet, dafa am solo bu ngeen bokkee mbir mu am solo bu mel ni politique. Kaolack su ma fa cosaanoo ñëwee ne dama fay politique, loolu moom gisuma ci benn problème. War nañoo yokk nag suñu liggéey fépp, ndax foofu it booy xool ci élection 2014 yi, 30% la ñu am. Benno Bokk Yaakaar yëpp 11 000 voix la am ci 37 000 votants. Kooku it aussi bu doon élection présidentielle du baax ci ñun. Donc war na noo gën a yokk suñu liggéey, muy Kaolack, muy feneen, ba nga xam ne président liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey, bu nu yeggee ci 2019, voilà, Sénégalais yi nañ ko may majorité. Kooku daal mooy li nga xam ne lañ fay def. Encore une fois, ma profité ci sa micro bi, woo suñu responsable ya fa nekk yëpp. Voilà, ñu am ñu dépassé situation yi, ànd liggéey pour intérêt population yi. Ni nga ko waxee, coow li bañ a nëbb li nga xam ne moom la président di liggéey.
Est-ce que yëf yi mënut a wees ab appel rek, ndax ñoom it wala yéen am ndaje war na mën a am? Parce que yaa ngi bëgg a gën a liggéeyal président, soo moywul safaan wa lay doon bu fekkee ni dissension yeeg wuute yi dakkul.
Non, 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 je pense que dinañ ko dépasser, parce que aussi population yi loolu la ñu soxla. Mooy ni ma ko waxee sànq, responsabilité individuelle daf ci am. Dinañu daje, dinañu waxtaan. Après ku ci ne aussi nga dellu ci sa liggéey, ñu am coordination. Bu ko defee, parce que nag villu Kaolack moom war nañ cee liggéey bu baax, jàppale maire bi nga xam ne moo fa nekk, muy Mariama Sarr, di sunu camarade du parti. Ku ci ne ca quartier ba nga def, nga jàppale jigéen ñi, jàppale jeunes yi, waxtaan ak artisans yi, waxtaan ak transporteurs yi. Lépp loo xam ne aussi ci wàllu jàppale mën nañu ko, ñu def ko ak ñoom. Bu ko defee ñu am aussi population yi am vision positive politique. Xam nga politique ca njëlbeen activité bu noble la woon. War nañ cee dellu. Ndax politiciens yi aussi ak nu ma noo nu ñu différent, am na lenn lu leen boole, mooy seen alal vraiment dinañ ci jàppale seen askan wi. Kooku moom ak politicien boor bu ne, muy bu APR ba, bu PDS ba, bu LD ba, ak ku munti doon, ndax mbooloo ñoo lay wër. Nga ciy def aussi activité sociale. Kon nag ñooñu it aussi, wax dëgg Yàlla, bu ñu leen di, parce que yéen côté négatif bi rek ngeen di wane, maanaam ŋàññ bi. Waaye am na nu njëriñ ci seeni askan bu baax a baax a baax.
Donte am na ñu leen Donte am na ñu ne waa APR dañoo xaw a loxo yi gàtt.
Toute classe, tout parti confondu.
Bon, man ñaanuma kenn, mais dégg naa gars yi léeg-léeg daal bu ñuy méngale ñu ne ah, gars yi daal seen loxo yi gaawul noonu.
Mais
Est-ce que am ngeen relais sociaux yi war ngir ni nga ko waxee? Parce que am réew du rek dem leen liggéey, solidarité dañ koy soxla, ndimbal dafa am ñu ko soxla, ñu ko yelloo it.
Waaw, mais man loolu du sikk. Loolu man dama jàpp ne aussi lu baax la, ndax yoretun xaalis bu ñuy pasar pasare. Bonne gouvernance bi ma wax sànq moo ko indi. Bu fekkoon dañu bàyyi rek ku yor kees nga jël di ci def la nga ca bëgg a def. Non, mais jàppale du rek, Alaaji Assane, joxe xaalis. Yenn saa yi jàppale la ci xel la, organiser femmes yi, organiser jeunes yi, utal leen formation, boole leen ak ñi nga xam ne ñoo yor mécanisme de financement yi, yoo xam ne yi sax du doon état, yenn saa yi ay PAMECAS ak yu mel noonu. Waxtaan ak artisans yi, seet nu ngeen leen di jàppale ci bërëb yi ñuy liggéeyee, boole leen ak ñi nga xam ne ñooy secteur privé. Loolu yëpp politique la, te man loolu laa jàpp ne ca njëlbeen loolu moo doon. Voilà, loolu sax mooy maanaam ca njëlbeen noonu lañ gisee woon politique, mooy liggéeyal sa communauté. Waaye ci biir liggéey boobu nag dañ ci am ay xëccoo, waaye bu xëccoo yee dem, Ba muur la nga xam ne moo ñu taxoon a jóg, mooy jàppale sunu réew, sunu askan pour ñu jëm kanam.
Objectif yi bañ a réer. Ma jeexale Kaolack ak tuuma gi de xaw na rëy na quand même. Du damay jaxase sama ñaari jigéen ñi, mais dem bari da ngay xool toogu président quand même, da ngay kooku quand même ëpp na. Moo tax ma ne il faut ngeen waxtaan daal seen biir nag.
Non, mais bon, loolu moom ci ay maanaam argument politicien lay doon. Su ma liggéey ci wetu président, def naa ne amul benn sikki sàkk. Am na yeneen premier ministre yoo xam ne jël nañ seen yoon. Voilà, yooyu def naa argument politique la. Politicien lay wax. Mais li ci ëpp solo man, pour ce qui me concerne, mooy liggéey ba nga xam ne maa ngi koy def sur le terrain ak population yi, jottali leen aussi résultat wu président. Dafa am solo parce que nit ñi aussi xëy na duñu ko xam. Foog nga wan leen li nga xam ne moom lay liggéey, wan leen aussi li tubaab naan opportunité, maanaam possibilité yi nga xam ne am na. Loolu aussi lu ama am solo la. Da ngay jël ville bu mel ni Kaolack, xale yu bëri mobilette rek la ñu am ci maanaam liggéey bu nu mën a am.
Jakarta.
Te pourtant dama leen koy wax ne leen organiser wu leen, nekk GIE, ñu seet ndax mën nañ ut formation, ñii doon tailleur, ñii doon soudeur. Bu desul lu dul ngeen am atelier, ñu xool mécanisme financement yu ndaw yi nga xam ne am na. Loolu mooy aussi wan leen opportunité. Du xaalis boo xam ne sa poste lay jóge nga leen ko yox, parce que amoo ko. Bu fekkee ne lañ la santoon ci liggéeyu xaalis, doolal nga ko yoon. Mais wan leen opportunité, ànd ak ñoom, accompagner leen. Loolu laa jàpp ne mooy politique. Loolu ñëpp xaj nañ ci. Loolu moom vraiment jarut xëccoo.
Ku ne mën ngaa sumb ci sumb.
Ku ne xaj nga ci.
Lan moo ci avis coow li lépp, président wala njiitu APR, wala waxtaan neegu leen ko ci instance yu gën a kawe?
Ah, mais dégg nga kàddoom plusieurs fois, li tubaab naan rappel à l'ordre, maanaam tout le temps mu delloo si xel yi. Foog aussi ñu nit ñu am suñu responsabilité personnelle, parce que ni mu ko waxee, récréation ay xale ci ne. Ñun duñu ay xale.
Mais y a pas eu d'arbitrage.
Non, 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 loolu du sax loo xam ne li président philosophie boobu la am. Li mu jàpp mooy ku ci ne am nga sa responsabilité personnelle. Nit ñi ay mag lañu, ay kilifa lañu. War nañoo mën a toog waxtaan, sellal mbir mi. Parce que bu nu ko defulee, danañu dem ba maanaam nit ñi xaw noo, waxuma sax jëppi ndax du kàddu bu rafet, mais xaw ñoo xeeb. Te loolu it baaxul ci njiit. Ñun ñi nga xam ne jàppale président, président askan bi da ko wóolu. Bu ko defee nag ñu am, ni ma ko waxee, taxawaay boo xam ne bi taxawaay njiit lay doon. Du tere yenn say xëy na ci kàddu du ñu ànd, waaye ñu jiital waxtaan. Li wolof naan réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Loolu nanu ko jikkowoo. Bu ko defee situation yu bëri nañ ko mën a dépasser.
Fenn fi am na rejet ci politiciens yi, mais est-ce que askan wi, yow sa wàcc si Kaolack, naka lañ ko dundee?
Waaw, maa Waaw, ñu ngi liggéey ak vraiment surtout acteurs yi nga xam ne newoon ci politique bi.
sentir nga ñoom répondant?
Ndax sànq wax nga ko, kooku ñun politiciens yi dañ koy xaw a fàtte. Le Sénégal la ñu ëpp, Sénégal la ñu dépassé. Booy xool wa doon xayma li ciy politicien ci koñ yi, lu tuutee tuuti la. La ca ëpp population bi la. Ñooñu ñu ngay xëy di liggéey, ñu ngi ci atelier yi, ñu ngi ci bureau yi, ñu ngi ci marché yi. Ñooñu it ñuy wax ak ñoom. Ndax ñooñu ñooy électeurs yi. Ñooñu duñu politique. La ñu ca am mooy di déglu ca seen kër yi, bu wote jotee ñu wote. Ñooñu nag war nañoo waxtaan ak ñoom. Voilà, jàppale leen ci seen i maanaam activité. Man noonu laa ko gisee te ca kaw la. Waaw, ca yooyu la ñu ne di liggéey ak les transporteurs, les commerçants, les élèves. Am na solo. Man dama gëm ne politique activité citoyenne la. Nga wàcc ceeg maanaam école ba nga jàngee, dugal ci sa loxo. Yenn saa yi ñu coupé leen ndox, wala yenn saa yi aussi seen i ay wanag du baax. Nga dugal ci sa, voilà, sa tuuti alal. Ñun ñëpp bu ñu ko defee, ci foofu la ñu war a jongante. Alaaji Assane.
Très bien.
Jongante bi daal na doon ci ni ñuy jàppalee askan wi. Ku ci ne école ba nga newoon, nga defar ko. Ku ci ne koñ ba nga ne, nga jéem a taal lamp yi, ànd ak mairie bien sûr. Xale yi ca nekk nga jéem leen a organiser. Nañu jongante ci loolu. Am na ci concours boo xam ne par exemple nañu ko def. Ki gën a jàppale assurance maladie universelle yi ca sa koñ, ñaata nga jox assurance. Ñu def ko concours. Yooyu la ñu war a jongante ci sama
Am na solo ak opportunité yi Kaolack dëgmal, ndax gis nga suñu diggante Gambie, macha Allah, ubbi ko waat na ak li nga xam ne moo ne ci kanam. Je pense que anticiper sur toutes ces opportunités économiques dina baax ci waa Kaolack.
Absolument, ndax Kaolack sax ba waa Gambie jaaxle, daanaka 20 000 réfugiés ñëw nañ ca dëkk ba. Kooku it aussi dama ci vraiment féliciter population bi, dalal nañ leen. Kër goo duggoon ma nga fees del del ba Macha Allah, Yàlla def ci jàmm. Mu sedd guy. Kaolack d'abord dafa di carrefour. Boo jëmee Mali fa ngay jaar, boo demee Guinée fa ngay jaar, booy dem Gambie. Am na opportunité. Moo tax doomu Kaolack yi nga xam ne am nañu xam-xam, am nañu alal, nekk aussi ci diaspora bi, dama leen ciy woo. Bu ko defee ñu xool projet bu mel ni port de Kaolack. Kooku ay privé ñoo ko war a yëkkati. Ndax foog ñu gasaat ndox mi ba bateau yu mag yi mën a ñëw Kaolack. Ndax dama jàpp ne Kaolack, man maa ngi fàttali ko ba may gone, port bi activité bi nga xam ne économique indi woon na ko ci ville Kaolack, ci département bi ak ci région bi. Loolu dañ ci war a woo suñu ay citoyens yu Kaolack, ñu dugal ci seen loxo, ay hommes d'affaires, femmes d'affaires, fu ñu ne opportunité yi ña nekk diaspora ba, ñu xool bu fekkee ne am nañ fa ay relation, loolu yëpp ñu indi ko Kaolack. Beneen mbir mi nga xam ne moom la Kaolack soxla aussi te ñu war cee jàppale autorités yi fa ne mooy assainissement. Assainissement, Kaolack dafa soxla benn plan d'assainissement bu ama am solo. Def naa ne am na maire bu fi newoon bu ko xayma ci 40 et quelques milliards, te japonais yi commencé woon nañ ci dugal seen loxo. Loolu it am na solo. Et puis xool xëy na avant ñuy jot 40 milliards yooyu, yan décision lañ mën a jël pour ñi nga xam ne bu taw bi ñëwee mën nañ leen a maanaam dimbale ci lu gaaw. Est-ce que bassin de rétention lay doon? Est-ce que ay pompe yoo xam ne yu am doole lay doon? Ndax chaque nawet ñu dund loolu ci quartier Kaolack yi. Loolu lu ama am solo la. Am na beneen mbir moo xam ne aussi war nañ ko waxtaanee, mooy gàttandu université bi ñëw. Ay junniy junniy xale dinañu ñëw ca Kaolack ak ay enseignants yu nar a ñëw. Donc mu nar a doon lu tubaab naan pôle intellectuel. Maanaam foo xam ne fii xalaat dañ ko fay indi. Surtout que dañ koy jagleel mbay. Te xam nga ne Kaolack mooy capitale bassin arachidier. Kon macha Allah, opportunité
Maintenant il faut dekkilaat ko, dafa naa ne je suis en train de dire moo nekkoon capital. Dafa mel ni
Waaw, mais loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne sawar moo sawarloo ñëw Kaolack. Mooy dugal sama loxo aussi ci Ci wàllu loolu, ànd ak aussi ña fa ne, ni nga ko waxee, ak ànd ak opérateur économique yi, ànd ak les jeunes.
Dekkilaat loolu lépp.
Ndax booy seet Sénégal, population bu jeune la, looy def rek war nga cee jiital ndaw ñi.
Surtout ñoom it ñooy sanctionné. Dinaa ci ñëw ci kanam ndax xale yaa ngi xër ci mbindu meeg yëpp. Loolu aussi, je ne sais pas ban jàngat ngeen ci def ci signaux yooyu ñu leen di envoyé. Beneen doomu Saloum, président Moustapha Niass, ne tête de liste Benno Bokk Yaakaar législative bi, wala da nga naan jotagul, voilà, parce que am na ay ndaw yu génn ba nu foogoon daa am ñu leen yabal ñoom ñu naan âge am ak yooyu.
Non, jotagul, jotagul. Loolu yëpp lu ñuy waxtaane la ci biir coalition bi ak président coalition bi. Ba décision dana ci génn, kon teelagul. Defe naa ne loolu jublooguñ ci.
Mais APR soxlawul poste bi.
Waaye yooyu yëpp yu ñuy waxtaane la ci sunu biir. Loolu yëpp lu ñuy waxtaane la.
Lu mën a am la.
Waaw, bien sûr que lu mën a am la, bien sûr.
C'est le discours que vous tenez.
Lu mën a am la. Politique aussi noonu la, parti au pouvoir ni nga ci am aussi say ambition, ni ñeneen di amee seen ambition. Moo tax toog waxtaan mooy am ba décision bi gën dina ci génn, incha Allah.
Obtention carte yi, carte d'identité yi, ndax am na ñu gis aussi dafa am ak yeexal, ñenn ñi tuumaal leen sax ne ay procédure la pour un peu dugal ci ay lenteur. Foofu lan lañ mën a xaar ci yéen pour ak baral, parce que c'est important quand même que les citoyens mën am ay carte vote.
Non, mais boo xoolee fi ñu toll, am naa yaakaar ne 4 millions yi nga xam ne président ba mu dajale, ba mu dajeek opposition bi, dañ ne woon dañuy bindu ba 4 millions ci fin mars. Bu 4 millions yi, bu fekkee ne yegguñu ca, dañuy jëlaat ancien fichier bi. Mais ni ma gisee inscription yi dem, dinañ sax dépasser 4 millions yi ci ni ma gisee, ndax yokk nañu commission yi, presque ay 600 commissions ñu ngi sur le terrain. Boo seetloo léegi commission yi yokk nañ bu baax a baax a baax. Nit ñaa ngi bindu ji, te am naa yaakaar ne dinañ ko dépasser. Loolu it di lu am solo, Alaaji Assane, ndax mo président mënoon naa dese rek ancien fichier bi, moo doon lu gën a yomb. Xam nga nag aussi changement bu amee nanu koy jàngat, di ci gis aussi nga
Mais gars yi dañ ni y a pas eu assez de concertation, parce que ñi ngi ko seqal ci jongante bi. Yow bu fekkee ni da nga bëgg a nekk acteur ba pare, am na nooy doxalee, dañuy foog ni da ngaa bëgg a àtte nekk acteur. Donc dugaloon leen ci ñu gën ci am ñoom un certain droit de regard, doon na gënit ci wàllu defaraat gi ñeel fichier bi.
Alaaji Assane, président dafa woo opposition ñu toog. Yàlla defoon na ma fekkee loolu. Décision boobu, ñoom ña nga toog, président toog. Ñu jàpp ne dañuy am 4 millions yi. Ñu wax waxu commission. Wax aussi li nga xam ne ca référendum ba la génne, muy député yi nga xam ne waa bitim réew ñoo lañ koy jagleel. Loolu yëpp ay accord la yoo xam ne ñoom ña nga toog. Ministre de l'Intérieur régulièrement mu ngi leen di woo ci concertation ci fichier bi. Waaye nag opposition aussi, ni naan ku sa wujj di sang doo gaaw a set. Waaye xëy na noonu la. Démocratie ko laaj, mais quand même président ci wàllu woote, toog waxtaan ak opposition bi, def na ci jéego yu bëri ba indi sax journée nationale du dialogue.
Donc loolu defe naa ne amul problème, parce que Sénégal organiser ay élection moom mën nañu ko. Da ngay organiser élection yoo xam ne sax kay organiser day perte, moom la ñuy gis. Kon loolu du problème.
Maintenant ñu ngi sàkku même le départ ministre intérieur.
Man li ma jàpp du argument politique bu baax. Xam nga lu tax? Ndax 2012 ministre de l'intérieur ba organisé woon dafa perte. Dafa perte ba ci dëkk ba mu dëkk. Kon kooku du ministre de l'intérieur, mënul dara ci élection. Organiser lay def. Ministre bi nga xam ne chargé, directeur bi nga xam ne moo yor élection yi, temps wu Ablaye Wade moo fi ne woon. Moo fi ne ba tey. Kon kooku mën naa organiser ay élection. Donc loolu du problème. France noonu lañ koy organiser, États-Unis noonu lañ koy organiser. Démocratie Sénégal yegg na foofu. Te toujours ñu organiser élection yoo xam ne coow du am.
Très bien. Ndaw ñi ak ni ñuy wutali jee ci commissariat yi, partout ci commission yi, yow ban jàngat nga ci def? Am na ñu ne ah ñi am na lu ñu naral président ak ñi mu àndal. Yéen da ngeen di gis ne peut-être adhésion la ci li ngeen taxawee.
Non, je pense que citoyens yi jàpp nañ ne carte d'identité dafa am solo. Jeunes yi, fu boo bëggee dem examen, dañ foog nga yor carte d'identité. Boo bëggee loo bëgg a mën a def ci réew mi, foog nga yor sa carte d'identité. Carte d'identité boobu mooy carte électeur bi. Donc defe naa ne jàpp xam nañu importance su maanaam carte boobu, waaye du xale yi rek ay bindu, citoyen yëpp ña ngay bindu.
Souvent lañ gis ne koo ci laaj dafay gën a sawar ni defal ma ko ñaar bi que benn bi. Loolu tamit amul jàngat politique boo ci def, wala da ngeen toog daal xel rek def seen i sondage ne oui, c'est bon, ñun daal ñooy gagné?
Non, parce que ñu ngi góorgóorlu, président mu ngi góorgóorlu bu baax a baax. Ni ma ko waxee sànq, liggéeyam ñu ngi ci teg sunu bët. Évidemment liggéey du doy. Nekkuma na di def li tubaab naan autoglorification. Déedéet, liggéey toujours da nga koy yokk, te moom ci loolu lay ñaax d'ailleurs. Ñun ñu ànd ak moom, lu nu def rek nanu ko xeeb, gën a baral mbir mi. Population yi gis nañu ko. May fàttali nag, Alaaji Assane, ne daaw rek ci jamono ji yeggaguñ ci sax, amoon na élection. Bu nu ko fàtte, ba macha Allah 63 % le président gagné. Te ci diggante bi gën na fee liggéey. Ndax coowal rajo ak télé.
Encore une fois. Presse Souvent ñoom ngeen koy weer.
Encore une fois. Déedéet, déedéet, seen liggéey la. Kenn critiqué wu leen.
Xëy na yéen ci débat yi ngeen ñuy jox ak matière bi ngeen ñuy jox ci la ñuy liggéeyee.
Voilà, mais li ma bëgg a wax mooy li ma wane foofu sànq. Bëri na ñuy liggéey ñoo xam ne yi xëy na duñu yegg si fii ci sa plateau bi wala duñ ne ci télé bi, waaye ña ngay liggéey te seeni population ngi leen di gis. Ñooñu nag ñooy wote.
Donc foogoon nag ñu koy wéerate rek.
Déedéet, non, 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 yéen seen liggéey la.
Gars yi dañ ne bu ñu xuloo sax ñu ne non, du ñun ñoo doon xuloo, presse bee ko yokk. Mais bu xuloo amuloon yokk da am.
Ah, seen rôle sax yéen, liñ naan kuy woddoo làmmiñ.
Voilà, incha Allah du rafle. Wàllu économie, parce que nee nga président mu ngi liggéey, monsieur le premier ministre, mais am na ñuy wax ne way entreprise française yi ñëwaat nañu ak i moom mainmise am ci. Xam nga ku ne am réew ne yokkute du rek gis ne que am na 1000 entreprises, mais ca 1000 mu am des entreprises nationales, ndax am-am bi des ci biir réew mi. Bu ñuy wax yokkute, richesse intérieure moo tax.
Non, lépp a tax ñuy wax, ndax dañoo ne ci koom-koom boo xam ne ci français dañ naan économie interconnectée, maanaam koom-koom yëpp noo booloo. Mënoo tëju sa réew rek ne man rek maay def. Trump mi koy jéem États-Unis sax mënu ko. Moom nga xam ne moo yor koom-koom bi gën a yaatu. Ma ngi koy jéem waaye mënta nekk. Tey boo bëggee créer alal, indi alal, da ngay jëli xaalis bitim réew boole ko xaalis bi ne ci biir, ngeen ànd liggéey. Damay fàttali aussi beneen mbir boo xam ne président jël na ko, benn loi bu ñu naan offre spontanée. Maanaam yow mën ngaa nekk entreprise jóg bàyyeekoo bitim réew, ñëw bind gouvernement Sénégal ne ko man kat bëgg naa leen defaral pooru Kaolack bi, maa ciy def sama alal. Waaye nag man maa koy yore di ci liggéey ba fay ci sama bopp ba am ci bénéfice, ma delloo leen ko. Mooy BOT. Loi bi dafa wax ca bu leer ne bu fekkee ne jox naa la marché bu mel noonu, na nga fexe ba 30 % ay loxo sénégalais dugg ci. Xam nga loi yu mel noonu war nañ koy gën a maanaam xamal askan wi. Loolu li taxoon président jóg ci mooy mën a accompagner secteur privé national. Secteur privé nag aussi, ah, il faut que ñu koy muy góorgóorlu, ñuy jël ay risques. Bañ a rek ne tabax immeuble, loué mooy activité économique. Et donc il faut ñu boole ñaar ñooñu, capital étranger, maanaam xaalis bi jóge bitim réew, ak capital national bi nga xam ne moo ne fii te ñu war a gën a yaatu, ànd liggéey.
Boo xoolee Chine, noonu la def.
Est-ce que ñële capital international bi yombal gi ñu am, est-ce que ñeneen fii am nañ ko aussi? Parce que il faut que l'environnement des affaires, bien évidemment des affaires, ak yéraat am na ci banque yeeg lebleen wi, yooyu yëpp aussi war nañ si gën a taxawu.
Waaw, ñu ngi leen ciy taxaw, mais doole yee bokkul.
Ñooy jógee bitim réew, voilà, justement.
Doole yee bokkul. Ah waaw, doole yemul. Donc day wuti koo xam ne kii am na doole. Jël ki nga xam ne moo ne fii, nga xam ne mu ngi màgg di wuti doole, nga boole leen. Moom laa doon wax sànq ci Chine. Chine noonu la doore. Chine dafa indi ay entreprise américaine ak i européenne, di jàng ci ñoom, di def partenariat. Dem ba nag seen doole yegg foo xam ne fii soxlaatuñu tubaab bi. Donc noonu la ñu war a gisee aussi sunu économie. Te ci wàllu woowu mooy li ma wax sànq, 30% préférence nationale boobu am na. Te président moo jël décision boobu pour jàppale secteur privé. Mu créer aussi banque boo xam ne bi BNDE. Loolu aussi mooy li nga wax sànq, jagleel ko entreprise yi pour que ñoom it ñu am ay financement yoo xam ne dana nu mën a def compétition. Waaye nag aussi, Alaaji Assane, am na loo xam ne lii aussi war nañu ko xam, mooy entreprise nationale aussi war na indi qualité. Kooku it am na solo.
Bien sûr.
Voilà, di indi qualité ci marché yi nga xam ne ñooñu leen moom lañ leen di jox. Ndax bu ko defee bu ngeen jongante du ci wàllu prix rek, waaye ci wàllu qualité aussi lay doon.
Souvent gars yi wax transfert technologie bi aussi, nguur gi jàpp lañ ci ba ñooñee di ñëw di am vraiment marché yu lalu ci milliards ba fi nag seen xam-xam.
Voilà, mooy partenariat gagnant gagnant, maanaam nga gis ci sa wàll, ma gis ci sama wàll. Donc aussi kooku nan koy gisee noonu. Muy partenariat. Tubaab yi bu ñu ñëwee wala chinois yi wala ñeneen yi wala indien yi, 30% sénégalais yi bokk ak ñoom projet yi, nanuy am aussi xam-xam bi ak mën a def bi. Ñu ko fiy bàyyi. Ni ma ko waxee sànq, dëkk yëpp, muy Chine, muy Inde, muy Brésil, foofu la ñu jaar.
Marché yi war nañ koy gën a xool parce que souvent ni ñuy tënkee ay at ci kanam la quand même, des contrats de 25 ans, de 30, de 40 ans aussi, yéen ñi koy tënk, responsabilité bu diis la de ci yéen.
Waaw, mais no dafa am capitalisme international ni muy doxee noonu la. Yow boo ñëwee di investir ci projet yu mag, muy autoroute boo xam ne 400, 600 milliards pour train bi. Investissement la, balaa moo rentable, balaa sa xaalis di génnaat, du doon ci benn at, 2 at, ci 25 ans lay doon. Waaye di nga toog saytu ko. Moo tax plan Sénégal émergent am. Président dafa toog xool secteur yi nga xam ne am na solo, war na cee dugal loxoom bu baax. Xam nga fi mu ne nii ñu ngi wax affaire raay bi. Dafa gis ne raay bi jëlee ko fii jëm ba Tambacounda dana yombal commerce diggante ñun ak Mali, dana tax suñu ay yoon mën a gën a yàgg. Boo defaree tali, au lieu 2, 3, 4 ans mu yàqu, parce que li ciy jaar ci camion dafay bëri, marchandise boobu da nga koy teg ci raay bi. Dana ñu may aussi mine ya nga xam ne ñoo ne Kédougou, nga mën a jël mine yooyu teg leen, indi leen Tamba, ñu ñëw ba ci port bi nga xam ne moom la ñuy defar Bargny, mën koo yóbbu bitim réew. Da nga koy def li ñu naan planification. Moo tax ñu tuddee ko plan Sénégal émergent. Mais projet yooyu dafa laaj alal.
Maa ngi doon gën a Insister ci bañ a loru gi quoi, parce que Sénégal ak i dettam, xam nga.
Déedéet, parce que
Donc génération yi ñëw tamit danoo warloo ak ñoom ay det yu rationnel yoo xam ni dinañ yeewu ñoom xippi gis ni fi lañ ko dugaloon.
Xam nga suñu partenaires yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, muy Banque mondiale ak FMI. Foofu sax am na fu ñuy tënkee. Dañu naan am na li naan taux d'endettement boo xam ne da nga ciy d'accord ak ñoom. Te Sénégal mu ngi ci biir taux d'endettement boobu, yeggaguñ sax fa ñu war a yegg. Am na aussi ay institutions yoo xam ne yi faruñu fenn. Boo ci jëlee bu mel ni Standard and Poor, ñooy natt maanaam sa koom-koom. Ndax sa koom-koom am na wërgu yaramam déet. Ñoom wane nañ aussi ne ci sunu ni ñuy lebe ba tey mën nañ koo fay. Kooku it aussi di loo xam ne lii war nañu jàpp ne président ci la liggéey.
Am na solo.
Ci 5 ans yi nga xam ne ci la fi ne ba tey.
TER bi jur na fi coow ab diir, foog nga ni urgence la, train express régional bi?
Jàpp naa ko, jàpp naa ne urgence la. Ndax 115 000 doomu aadama dinañ ci mën a déplacer. Xam nga embouteillage yi nga xam ne moom la ñuy gis, Banque mondiale def na ci ab saytu. Wane ne ay milliards dañuy ñàkk ci embouteillage, ci wàllu tardé ci production bi ak yu mel noonu. Tey boo indee maanaam train express régional, d'abord di nga mën a dëkki fu sori di liggéey si, kooku am na solo. Ci wàllu sax aussi nekkin dundinu doomu aadama dafa am solo. Di nga mën a transporter nit ñi ci lu gaaw. Au contraire, loolu dama jàpp ne ambition bu rafet la pour sunu réew. Bu ko defee après ñu mën a, ni ma ko waxee, connecté train ba ca gare ba, dem jëli maintenant raay bi nga xam ne moom la président bëgg a yóbbu ba Tambacounda. Te ci raay boobu président daf ci werante sax ak ay institutions yu mag, parce que dañu ne woon da ngeen di wut raay boo xam ne bii comme temps wu Lat Joor bi rek la. Maanaam bant bi. Président ne leen non, man li gën laa bëgg.
Pour sama askan dañuy ut maintenant train bi nga xam ne mooy train standard, boo xam ne bii da ngay jëli maanaam li gën a baax ci àddina nga indi ko. Réew nag aussi ambition moo ko yor, surtout boo yoree réew boo xam ne ay xale lañu, nga jàngal leen ne loo liggéey rek, macha Allah, la américain yi def, le chinois yi def, fa nu yegg. Chine boo jàppee mais xëy na 30 ans ci ginnaaw, ku kenn géntuloon ne Chine mën naa doon première économie mondiale. Man jàpp naa ne Sénégal bu nu liggéeyee, voilà, def ci suñu kemtulaay kattan, war nañoo mën a avancer rapidement, ndax it kenn ëpp nu xel, kenn ëpp nu kattan, incha Allah.
Très bien. Yaa ngi junj raay bi ak yeneen diwaan, parce que loolu moo war loolu laaj bi sànq la tax man ne la TER bi ndax urgence la am déet, parce que am réew aussi buñ koy développé li gën a ti mooy am yi une distribution boobu xaw a yanu maanaa am ba par exemple li xew fii Sénégal, bopp bi rëy loolu, yaram bi ndaw, ñëpp a ngi capital bi Ndakaaru. Loolu aussi moytu ko, ndax loo mën a defar defar ci capital bi du feeñ ndax.
Déedéet.
Loolee mooy tuddee rush envahissement, ñu baal ma sama mbokk yi ñëw fii Ndakaaru.
Waaw, xam nga Ndakaaru ak loo ci mënti wax it, daanaka 70% activité économique bi fii la am. Boo jëlee téeméeru xaalis, maanaam 70 yi Ndakaaru la ne. Donc il faut nga, non, il faut nga régler. Waaw, mais xaaral rek ma wax la, Alaaji Assane. Foog nga lijjanti foofu it fa bopp ba nekk, ndax bopp it aussi foog mu wër balaa cër yee yeneen yee wër. Mais président dafa jàpp ne TER bi na nga koy connecté ak raay bi. Bu ko defee ngay jëlee koom-koom bi ne sa Ndakaaru di ko yóbbu ci dëkk yu ndaw yi. Moo tax beneen projet bi gën a mag, ñaari projet yu mag la ci am, muy TER bi, maanaam ñi nekk Ndakaaru aussi mën a circuler, alal bi mën a circuler ak koom-koom bi, waaye mu connecté ci raay boo xam ne bii day jaar nag ci dëkk yu ndaw yi. Wax naa la sànq, dañuy jëlee mine yi Kédougou, jaarale ko ci raay bi, indi ko ci port bi mu dem, ndax fii la géej gi ne aussi. Xam nga moo taxoon tubaab yi aussi def fi capitale bi. Donc président am na li ñu naan plan d'occupation de l'espace rationnel. Xam nga Ndakaaru sax booy seet mu ngi koy toxal ak pôlu Diamniadio bi. Waaye aussi nee na dëkk yu ndaw yi aussi daf leen utal benn plan directeur de développement. Commencé na ko ci 10 dëkk yu mag. Waaye raay bi, man li ma jàpp mooy dina dundalaat gox yi nga xam ne ca la doon jaar yëpp.
Parce que loolu mooy tax liggéey bi Ndakaaru fii mën a feeñ.
Muy dëgg.
Sinon gars dañuy takk seen i mbuus ak seen i ginaar rek ñëw jóge ca dëkk ba ñëw.
Waaye transport du rek dëkk yu mag yi. Wax naa la sànq PUDC. PUDC li ci ëpp ay piste la. Ndax sunu mbokk yi nga xam ne dañu nekk ci mbay mi, ñoom it am na ci ay diwaan yoo xam ne pour ñu indi jaay si sax ci dëkk bi leen gën a mag coono la ak problème. Rawatina nag soxna yi nga xam ne bu ñuy mucc ci la ñuy jaar. Président dugal ci alal bu bare bare bare, parce que dafa jàpp nag ni nga ko waxee sànq, ne du sénégalais Ndakaaru yi rek nag ñooy sénégalais. Ñi ne ci dëkk yu ndaw yi aussi war nañoo am ay piste. Soxna yi bu ñuy mucc war nañoo jaar ci yoon yu baax. Bu ko defee ku ne aussi sawara ne ci sa gox di fa liggéey, parce que bu amul infrastructure mooy tax ñëpp mbàbbeek ñëw ci dëkk yu mag yi. Donc loolu yëpp mooy li may waxe plan, te boo ko xoolee mu tënku na ci plan Sénégal émergent.
Très bien, ñu ngi ci njeextal waxtaan wi, madame le premier ministre. Bu fekkee ni sañoon naa ko wala boog ma ànd ceeg ñenn ñi koy wax, parce que yéen la Yàlla teg ci jàll bi, am na ñu gis ne vous ne souffrez pas de la contestation opposition daal moom dafa mel ni yéen daal ca loolu nag mënta ne xam nga ni boo jiitoo faw am xaj mbaw la ni ko wolof di waxee.
Ah waaw, opposition sax dafa baax ci réew. Mais rapport de force bi moom la Yàlla voilà wane. Demoon nañu référendum muy 62%. Man jàpp naa ne sax yokk na ci diggante bi. Opposition aussi dafa am ay droit. Nañu fàttaliku ne ci référendum bi président dafa indi statut du chef de l'opposition. Xam nga loolu yëpp aussi pour cëral opposition la. Ndax opposition aussi moo naan ah lii day d'accord ma ci, bu ko defee xëy na yow mi nga xam ne yaa yor lenge yi, nga seet nooy defaraate. Opposition yi nag aussi moom laa doon wax sànq, ku sa wujj di sang doo gaaw a set, waaye nag loolu yëpp ci démocratie.
Mais dans les faits quand même, il y a déjà le rapport récent de Amnesty Sénégal qui parle de yenn répression yi, tere yu bari yi, manifestation, liberté vraiment, expression des libertés.
Sénégal kenn mënta werante ci Afrique gi ñu ne ak ci àddina bi ne dëkk démocratique la. Fii dëkk démocratie fi sax moo tax sax président Macky Sall ñëw au pouvoir. Kon macha Allah, dañuy ñaan rek acteurs politiques yi, ku ne jiital responsabilité ñi ne ci parti bi mu bokk d'abord, ndax bu fekkee ne da nga jiitu da nga am responsabilité, dafa am melokaan ak waxin ak taxawaay bu ñuy xaar ci yow ñu am ko. Waaye opposition bi aussi mu doon opposition constructive, du yàq dara ci seen détermination. Bu ko defee intérêt Sénégal moom la ñuy jiital.
Mais nag foofu waxtaan initié woon nañ ko ca palais ba, mais il faut que ñuy am aussi ay bërëb yu ñuy wecc compte nag ci même parti yi wujjee.
D'accord naa ci loolu. Moo tax président indi journée nationale du dialogue social. War nañoo yokk béréb yi mun a toog waxtaan, du tere bu ñu paree ku nekk dem jongante. Te loolu tradition la, aada la ci Sénégal. Ñoom ñëpp ña ngay toog ak ministre de l'Intérieur di waxtaan ak moom ci élection yi, même bu nu génnee ku ne voilà dal di voilà fëgg sa dënn, mais loolu yëpp ci mbiru démocratie la bokk, te macha Allah dañuy ñaan loolu gën a sax fii ci sunu réew.
Très bien. Lan mooy ambition madame le premier ministre? Xam naa du ma ko wax, retour à la primature.
Dañuy ñaan Yàlla gudd fan, fekkee ko ñun ñëpp. Ñu ngi jàppale président ci liggéey bi ñu nekk ci sunu parti. Voilà, yi ci def nag, xëy na du ci rajo bi lan koy waxtaane.
Jërëjëf Touré, RFM ngi lay gërëm baax di la sant.
Jërëjëf Alaaji Assane.
Mu nekkoon mbokk yi ak ñun suñu gan, madame le premier ministre Soxna Aminata Touré, envoyé spécial bu président Macky Sall. Seen émission Yoon Week RFM, ci technique bi Abdoul Khadr Lo, Vincent Diop, Aliou Diassé, Aline Badara Diallo également, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.